Fàttoon du egsi na. Bu munta dem danaa Cheikh Man diw de war naa egsi, waaye Room daa tak dugal. Cheikh Man dugg fàttoon ne ko Faal diw egsi na. Ñu àndoon nag lu yàgg ba bi Cheikh Ibra di nuuru si géej gi, kon dégg na loolu. Boobu mooy bi Sëñ Tuubaa waaj a dem si tukki bi. Ànd ak Cheikh Man la àndal, Cheikh Ibra ak Maam Massamba Ndiaye wàqi. Dugg si géej gi tey su guddi ba suba su guddi 24 heures. Maam Massamba Ndiaye daal di Cheikh Man, ah Cheikh Ibra bu ñu xamoon dañuy ànd ak moom fii buy muy xaru duñ ànd ak moom. Cheikh Man ne ko Cheikh Rafal da koy xaru. Moo tax mag ñi dañu daan jëfee ndigal.
Dëgg la.
Fa lañ toog ba Cheikh Ibra génnaat. Bi Cheikh Ibra génnee, mi ngi génn si géej gi ñàkk tooy xep ni damaa liw. Ci lañ ko sàngee ay yan yoroon si ay mbalaan. Ba mu dal ne ah doom, xanaa li ma def jaaxal na ñu ne ko waaw. Mu leen sëñ Bamba daa war a jaar si géej gi. Sëñ Bamba daa war a jaar si géej gi. Ma duggoon nag doon jàngal géej gi taalibe ak jën yi. Jàngal naa leen taalibe ba mokkal nan.
Ndeysaan.
Lu lépp Cheikh Man la ko àndal. Ba si soxna sin dekkiloon ca Ndar. Fadde ci Jaañ. Xam nga ñu bari li leen ngir ku naan fas fal wadd. Fadde ci moomu maam Cheikh Atoumane ak Cheikh Ibra dañ daan dem ñoom fu ñu dem. Ndax ñoom dañ daan yëngu si majjal. Mais daawuñ ko defee nii ko nit ñi defee. Waaw, Cheikh Atoumane musaan dem fenn. Ñoom dañ daan tudd yàlla rek dajale ngir dimbali nit ñi. Ndax Cheikh Ibra koo xam ne ba nga dee ba war a falu buur, nga du fa ñukkuloo dem topp sëñ Bamba. Kooku majjal alal taxu koo jóg. Loolu yàgg na. Cheikh Man bi mu demee benn kër ngir wut fu nu dalloo. Ñun ko kër gii de am na néeg bu nu doon joxe, waaye soxna si ñu wax Fadde ci Jaay moo fi ne daa tawat. Cheikh Man neen su ma ko yóbboo sama sang ba mu faj ko. Sa suba ga mu jaar fa, ñun ko yow de néeg bi sax am nga sax ndax soxna sa far na faatu. Cheikh Man neen ba léegi su ma ko yóbboo sang sang ba mu faj ko. Ñun waa kii daa dof la ko dal. Am ku ni waa na ko woo rek. Si leen wooyee Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Bi ñu wooyee maam Cheikh Ibra Fall, mu leen bala ma joxe juróom-ñaari dërëmu nguur ma dekkil ko. Fadde ci Jaañ la tudd. Fadde ci Jaañ.
Waaw.
Bi ñu ko joxee, Cheikh Ibra daan di Cheikh Man maay indi ruugi waaye yaay indi jëmm ji.
Maay indi ruugi waaye Ndeysaan.
yaay indi jëmm ji. Xam nga nit bu faatoo yaram bi day wow.
Waaw.
Cheikh Ibra di mocc di mocc ba soxna si tissooli. Mu ne Cheikh Man bisimilah. Cheikh Man def xar baaxam ba soxna si jóg. Soxna si boobu am na lu mat 70 at.
70 ans.
70 ans. Mu xam kooku tolluwul sëy. Guddi ga néeg ban fanaan soxna Fadde ci Jaañ moomu dekki moo jënd sondel bi taalal leen ko. Boobu jamono courant amul. Bi mu noppee ban xëyee fanaan dalloo. Sorox ni Cheikh Man yow miy tax ma dundaat de damaa mënatul a sëy. Waaye damay jël sama doom ji di Xadijata ñi nga jox la ko soxna.
Ndeysaan.
Boobu Cheikh Man dencul si saayir, Cheikh Ibra denc ko si saayir. Cheikh Man ne man du ma denc soxna te sama sang bi dencul soxna. Man dañoo gore woon.
Waaw.
Soxna si jël xaritu doomam di Farfal Wadd.
Fat Fall Wadd.
Jox ko Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, muy wajur sëñ.
Waaw.